Auzu billahi min asseytaani rajim. Wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asseytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati sayatini wa auzu bika rabbi an yahduruni. Iksif liyal asraara wal qawaamida yaa xayra man kasafa sirran xaamida. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, noo ngi nuyu mbokki julli yépp, di leen siyaara, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiix te defal nu ko ci barkeb Alxuraan, barke Sayyidina Muhammad. Di ñaan Yàlla sun Borom subhaanahu wa taala mu jële fi mbas mi fi nekk ci àdduna bi yépp ci barkeb Alxuraan. Mu mel ne gëj na maa def waxtaan win baaxoo def ci njàngale mi. Tey nag dañ leen a bëgg andil benn njariñ boo xam ne si ci wàllum bayra lay dox, wàllum jënd ak jaay, moo xam ci lépp loo yëngu rek bëgg caa am ak yokkute. Insha Allah rabbi, ni ñu koy waxee, ku ko jëfandikoo noonu, insha Allah Yàlla dana defal tawfiix bu soobee Yàlla. Mu mel ne bayra bi dangay bind faatixatul kitab ba saar ba jeex. Soo ci noppee nga bind tur Yàlla wi ne wax yaa Wadduudu, danga koy bind 10,002. Soo ko bindee ba noppi, bisub alxamis ngay dem ci ay xorondom. Booy dem dangay yóbbaale dugub bi suuna ak lenn ci suukar ak xorom, nga boole ko, nga jaxase ko. Soo demee nga jàng fatiha, jàng alam nasara juróom-ñaari yoon, jàng isaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon, daal di jël dugub bi suuna ji ak xorom ji ak suukar si, nga sotti ko ci xorondom yi. Waaye na fekk nag muy ay xorondom yoo xam ne si dafay dund, am na ay xorondom yu fa nekk. Bu dee xorondom boo xam si dee na, loolu du baax. Faaw xorondom yi am xorondom yu fa nekk yi dund, nga sotti ca xorondom, nga sotti ca suukar sa ak dugub bi suuna sa ak xorom sa. Boo ci noppee nga tibb ca suuf si xorondom sa. Boo ñëwee nag, mbind mi nga bindoon muy yaawa duudu yi ngay def saafara, def ko ñaari parti. Benn parti bi danga ciy def suufu xorondom si, def ci xorom, def ci suukar, def ci xeeti parfum yi nga xam ne si amul alcool. Boo mënee am suufu marché, marché bu mag, marché bu siiw, ak suufu jumaa, jumaa ju mag wala jumaa ju siiw rek, nga boole ko ci saafara soosee. Benn partie bee danga koy sangoo, beneen partie bi nga koy raayoo, di ko wis ci palaas bi. Insha Allah rabbi, foo ko wis, bu soobee Yàlla, mbooloo dana fa tabbi. Ndaxte boo xoolee ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu yor bayre xorondom, xorondom dafa am waxtu wu baaxoo génn, lu mel ne 9 heures jàpp 10 heures ba 11 heures. Moom bu naaju tàngee rek mu fotuwaat. Boo xoolee bayre boobu ñi ko yor waxtu ci leen jaay, bu kër gi seddee dañuy génnaat. Moo tax en général boo dee seetlu jaaykat yi ëpp ñi ko yoree waxtu yooyu leen di jaay, diggante 10 11 heures ak bu kër gi seddee. Saa yoo xorondom mi jógee rek nit ñi jóg, maanaam wut si la. Kon noo ngi koy baaxee mbokk taalibe yi, di ñaan Yàlla ngeen di woy di abonné ci seen YouTube bi, tey partagé, tey ñaan Yàlla dolli sunu xam-xam, Yàlla sàmm nu, Yàlla aar ñu te aaraari mboolem jullit yëpp ci barke Alxuraan, barke Seydina Muhammad. Noo ngi siyaare mbokk yëpp.